Bu ñu toogoon ci keppaaru Cheikh, ne Cheikh rek la ñuy jàng ak ñi mu jur, duñu xam njàmbaaru soxna yaayu maam borom Touba, duñu xam njàmbaaram maam Jaara, duñu ko xam. Te moom moo ñu jàngal kuy maam Jaara. Ndax keroog ba ko aawaam woowee ci biir kër gi ne ko nañ jaayante, daf ne ko man de, man aawa bi, li may jaayante mooy ma jural sang bu tedd bii jant. Maam Jaara ne ko baal ba suba ma tontu la. Bi mu xëyee dugg ci biir kaamilu alxuraanam, gis aaya buy wax maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiin, mu jooy ñëw ne aawa bi damaa am tristesse. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa xool ci alxuraan bi, bëggoon a jural sang bi yonante, ñu ne ma yonantu jeex na, waaye xanaa ma jàpp rek jur asamaan. Waaye jigéen na ko jur. Yàlla magasin mi du jeex, jigéen na leen jur. Ana maam Kumba Ndooy, ku mu jur? Li mu jur jigéen na ko jur. Ana maam Asu Jànxa, ku mu jur? Ki ñuy tàntal jigéen na ko jur. Mu ne jàngaleen diine yooyu, jàngaleen kër yooyu, ndax ahlul bayti lañ. Waaye ñëwal nag si fi nga bokk. Mu ne la geddal noblesse, parce que am na loo xam ne soo ko geddul doo ko am. Mu ne ko lu may gedd? Mu ne xoolal maam Roxay Njaay ci noblesse saint-louisienne, ci taranga saint-louisienne, ci bëggu xam-xamu saint-louisienne, ci bëgg jaayu saint-louisienne, mu jëndee ko tukkulóor bu gàtt boobu. Waaye yàlla du jum du juwaatle. Magasin yi du ko tëj, ku ko lebal kër mu fay la guddi ne jant bi demal tëddi. Mu ne ko moo tax maam Roxay Njaay réccu ko, ndax jur na koo xam ne wadumta amiral xaq wa siddiqi wal wafa rafiqan bi biidil ardi turran wa suudiha. Kookoo toog si keppaaru Tiwaawoon rek di jaayu naan atadaxul xilaafatu mun xaadatan ilayhi tujarriru azyalaha falam takku taxbalu illa lahu te walam yakku yaxbalu illa laha te walaw raamaha ayruhu fil wara la zulzilatil ardi zilzalaha. Kooku jigéen na ko jur. Moo tax ku dogu yàlla daggal la. Waaye maam asukan ñëw rek feelu ko ne ko su ma doon am wujj, duma am wujj bu may xaxar. Ki may xaxaranteel day nekk koo xamante ne nii sang sang lay jur. Kon naa teg sama bët ci maam Roxay Njaay, fi mu jaar ba jur ku ñuy coow, ba jur ku naan man xilaafa moo firi ay mbéccam tiim di naaw. Ma toog si fi ma toog, xilaafa ñëw ba ci man solal ma burdam. Mu ne pourtant su ko deful woon rek tremblement de terre am, parce que gëm na boppam. Kon yaminuka laa ansa yaminaka daiman abal fadli maali xayru zikrika min zikrin. Maam asukan ne dooma ko dàq. Mu toog si pencum Tiwaawan bii ñu nekk, mag ñi fi dëkk ñu ngi nii, ñu ne bi mu fi toogee ba léegi jigéen jëlul ndabu fay, ndax soo ko naree jël moo xëccal ne la moo ne Babacar amul dépense, dama ko muñ. Waaye muñam boobu tam jëloon na ko l'éminent penseur, l'énigme du ciel, l'énigme du ciel, le marabout qui a répondu à toutes les questions de la vie, les questions d'hier, d'aujourd'hui et de demain. Ba barka Dembo Ndiaye en 1983 la fi wax virus yi faagaagal, ñu foog ne day nelaw. Kon kooku jigéen na ko jur, te ki ko jur biddantiwul. Waaye silsila bi dafa am aawa, am ñaareel, am na sax ñetteel. Waaye dañu am ñetteel boo xam ne nag bi mu ñëwee dana rëmm toog, jël lekkatu muñ rek teg ko ci diggu bopp, diggu boppam, naan naa ko fi xaar, ndax yàlla moo ne muñ moo koy fayal boppam. Kon banallaahu lil axyaari baytan yaari baytan samaauhu humumun wa xiitaanuhu ahzan wa xaala lahum inna miftaaxa baabikum as sabru. Muñu soxna su fi dem moo fi indi miraatu zaman. Moo fi indi tabibu nafs, moo fi indi ki nga xam ne moo ñu defal isra ruuxi, moo fi indi ki nga xam ne moo am nuurun ala nuur. Te nag bu Sénégal Fayee naar bi xoromam, dinañ xam ne law lam yalu fi fadaa il kaw ni talaatuhu tabxal bariyati fi salma iyallaahu. Kooku penseem moo génn ay femmes spirituellement fortes. Kooku penseem moo génn ay femmes intellectuellement bien formées. Kooku penseem moo génn ay femmes moralement valables. Kooku penseem moo génn ay femmes socialement utiles. Waaye dañ leen wax ne nag bu leen tiitaru, parce que dañ leen wax pour ngeen maas. Kon jàll leen ci tarixu yoon, te ku ngeen rombal maas ko caxu valeur. Waaye ànd leen àndu ngëneel, ndax yonent bi loolu ko mayoon réussite. Kon Muhammadun Rasulullah wallazina mahahu ashiddaau ala alkuffar ruxamaau baynahum taraahum rukkahan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masalahum fi tawrat wa masalahum fi l injil ka zarxin axraja sabxahu fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuxihi yuxjibu zurra li yaxaza bihimul kuffar. Waaye nag waxadallahu lazina amanu wa amilu salihat minhum maxfiratan wa ajran azima. Mu ne dem leen rek ci yonent bi ànde woon ak ay gaayam. Mais nag bu njëkk ba ashiddaau alal kuffaar nit la woon, mais bii paas ci Sénégal gi ñu toll système la. Kon bëri leen ak tendance yi, jël vertu yi dóor ko seen kaw pour ngeen nekk ay femmes dignes de ce nom. Mu ne nag ruxamaa baynahum, xool leen seen biir, bu leen xeeb sœur, bu leen xeeb frère, ndayala leen te leen seen biir, tuddante leen doom, parce que loolu mooy indi al yawma uzilkum yawma la zilli ila zilli. Mu ne nag rukkaxan ñu ngay dem seen guddi àjjuma ya di ballamti koo leeru taysiir, jëndee ko sabar ya. Sujjadan ñu ngay dem ca xadratul jumaa ya di ilaahi di bàkk Yàlla pour mat Yàlla jaam. Seentuñu si ku leen fay, raxmaanu Yàlla rek lañ ci séentu. Te nag kenn du leen xàmmee, ndax wa ibaadu rahmaana allazina yamshuna alal ardi hawnan wa iza xaadabahumul jaahiluna xaalu salaama. Kon atmim lana nuurana waxfir jaraimana taxdi xawaijana yaa waasixar roxami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah.